Bonsoir les chers internautes, ñu ngi leen di nuyu, di leen wormaal, am yéen a fekk ku ne ba fa nga toog daat lay nuyu comme nu ñu nuyoo buur, rawatina yéen ñi nga xamante ne yéen a safoo ndamoo di tiitaroo seen site internet bi nga xamante ne tubaar fakalla macha Allah moo mujjee juddu njëkk a baax, ñu dippoo ko Zarak Vision. Vous êtes dans votre émission Suñu Artiste. Suñu Artiste nag émission bu yaatu la, ku ne xaj na ci, mais tey dama leen indi loo xamante ne dafa wuute ak yeneen émission yi. Tey dama leen indil ñi nga xamante ne ay tàggkatu yonent bi lañu, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Donc tungu ne du teew ñuy nataal, damay bàyyi sama invité yi ñu nuyoo nànk, ñu xuus ci débat bi.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayidina Muhammad ibni Abdillah. Ah, ñu ngi leen di ziar, di leen nuyu yéen ñëpp. Waa Zarak TV ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Waa Zarak Vision ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Di ziar bu baax soxna Mami mi nga xam ne moo na fi dalal, di ko ñaanal suñu borom defal ko jàmm ak mboolem équipe bi nga àndal. Di nuyu suñu yaakaar tey ak ëllëg di Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, di ñaanal Cheikh Sidil Mokhtar Mbacke Yàlla yokk leeram, ñaan sëñ Muntaxa mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ak njabootu Serigne Touba ak Cheikh Ibra gépp, di ziar ñëpp.
Ñu bàyyi la nga nuyoo.
Auzu billahi min shaytaan rajim wa inni u'iizuha bika wa zurriyyataha mina shaytaan rajim. Rabbi auzu bika min hamazaati sayaatiin auzu bika rabbi an yahdurun. Ginnaaw bu nuyoo, sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal baax kin fi àndal, suñu jëwriñ Cheikh Issa Mbaye, yal na ko Yàlla taxaw bu baax a baax. Di ñaanal télévision bi ñu fekk mu nekk ay télé yu ñëpp ràññee ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di ñaanal soxna yi ñu teewe ko bu baax a baax ci kàttanu Yàlla suñu borom. Jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di wax ahlan bashari malidin, di ziar ñëpp. Maa ngi nuyu ñëpp, di ziaraat ñëpp, bi jaay nabi sawa, di ñaanal suñu jëwriñ Issa Mbaye mi nga xam ne moo ñu fi andi, di ko ñaanal Yàlla bàyyi ko suñu kanam. Waaw, di nuyu ñëpp, bi jaay, jërë ngeen jëf.
Nee naa leen tey di ngeen ci wéet benn yoon, waaye yaakaar naa ni man it du ma ci wéet, ndax saa su ne dama ciy ànd ak ñi nga xamante ne dañuy rend sama stress, neexal sama xol ba mu neex. Donc Issa, ma bëggoon a xuus ci question yi directement. Gis nañ ne musicien bu mag nga et que ñu bëri xam nañ la, mais gis nañ tout le temps da ngay nekk ci ginnaaw Sadbou di ko aw. Maa ngi ñëw ci loolu léegi. Bëggoon nañu nga wax ñu kan mooy Issa. Issa, lan moo ko dugal ci aar?
Jërëjëf mami. Bon, su ñuy wax kan mooy Issa, li ma ci mën a wax dina bari du bari, ndax Issa benn taalibe la, benn taalibe Serigne Touba la, waaye benn ndongo daara la bu xeebu sax, waaye doon benn jëmm joo xam ni kenn rek ko ñor, muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko tagg guddeeg bëccëg, yaroo ci këru taalibe, juddoo ci këru taalibe, waaye jàng ci daara yi waa kër Serigne Touba Xaadim Rasul fee ca Touba Mbawar ga di Xidmatul Xadim. Fa la nu jàngee tey ba toll fi ñu toll. Sunu yëngoog sunu dal ak sunu lépp daal ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la. Loolu daal mooy sunu moom lañ mën a présenté sunu bopp.
Voilà Issa, gis nañ ne aar yaatu na, ñi dañuy tëgg, ñi ñu ngi fecc, ñi ñu ngi way. Mun nañ xam lan moo la dugal ci taggu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam?
Soxna Mami, liñ dugal ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy sunuy wayjur, sama ñaari wayjur yi ma meññi. Di nuyu sama wayjuru jigéen au passage, soxna Codé Mbaye, Yàlla na fi yàgg. Di ñaanal sunu baay Maguette Mbaye, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Sama ñaari wayjur yooyu, Yàlla daa dogal ci way lañu juddu, ci way lañu yaru, way rek la ñu xam. Ndax dëkk ba ma dëkk di Peex ak Njëkk Penc, muy dëkk yoo xam dëkki cosaan la, way rek lañ leen xamee. Ku ne xam ne ni géwal deesu ko bàkkee lu dul way, kenn xamee ko lu dul way. Waaye ñoom ca façon ban daan waye, seen doom Issa dafa ñëw, sabar yooyu ñu daan foor daan ci way yeneen géer, damaa ñëw fëq sabar yooyu fooral ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy ay tabala, ma ci tagg yonent bi ak Serigne Touba ak mag ñu baax ñëpp.
Donc sa waajur yooyu noonu, après ba nga ñëwee fekk si leen ci musique bi, génn ci beneen facette, ñoom naka lañ ko jàngatee?
Waaw, ndax sama wayjuru jigéen ak sama wayjuru góor ñëpp, Yàlla ak yonent bi képp leen ñor. Ndax ki la dugal nga jàng daara, yóbbu la nga jàng xam-xam, ba pare yar la ci diine, kooku bëgg na nga nekk ci lu baax, bëgg na nga sax ci yoonu siraatal mustaqim. Kon lépp daal soxna Mami ci sunuy wayjur la, sunu yaay Codé Mbaye ak sunu baay Maguette Mbaye, ñoom ñoo sabab lépp ba tax tey jii ñu nekk ci yoonu siraatal mustaqim di tàgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Donc Issa, ñu gis ne art bi dafa yaatu trop, ku jug way, ku jug tëgg, ku jug fecc, et que loo doonul sëriñam doo musa doon taalibeem. Gisoo ne jeunesse su Sénégal yi nga xamante ne dañuy jékki-jékki rek dugg ci musique, ku Ku ci nekk balaa ngaa dugg ci aar bi laajul mu dem def ji formation ba pare.
Waaw, comme ni nga ko waxee, loo doonul taalibeem doo doon sëriñam. Am na solo lool ndax tëb tëb tamit for say tabala rek wala tëb tëb yor say instrument di way, li ko ëpp solo, li ko ëpp njariñ, li gën a wóor sax laay wax, mooy jaar ci doomu aadama, tarbiyu, topp ci ginnaawam, takk sa ndigg, yëngu ci ginnaawam ba mu gërëm la, nga door a berse yëfi bopp. Di nga am xam-xam, di nga xam fi ngay taxaw, di nga xam li ngay wax. Waaye boo tëbee tëb rek berse yoonu bopp, amaana yu bari mën na laa réer, yu bari mën na laa réer. Yi ci sew-sew yi ci nekk nag, faaw nga topp ci ginnaaw ndaanaan, di ko guddil, di ko bëccëgal ba mu gërëm la. Bu ko defee loolu dana la yomb. Ndax sama xarit Cheikh Saad Bou Sam, maa ngi koy nuyu, dafay faral di wax naan ki ngay aw, heure bu la geesoo rek, boo ko awoo lu neex, heure bu la geesoo rek am na lu daggee ci boppam moom ñëw ci yow, te loolu mënatu kaa nangu.
Donc ñu gis ne yaak Sadbou tout le temps ci ay wayam yaa ko ciy awu. Ñu gis aussi sa relation ak Sadbou. Donc bëggoon naa nga leeralal ñu yow sa ban relation nga am sa diggante yaak Sadbou.
Sadbou nag moom mënatuñu wax nañ ci moom ba sonn, waaye mënatuñu wax ci moom ndax jëmm la joo xam ni qualité yi nekk ci moom moo nu tax suñu digganteeg moom ñuy ànd te dara ñaawul. Ndax wax naa la ni la ndaanaan su bëgganteeg moroomu ndaanaanam rek ca ñoom ñaar la. Ndax chaque jour nga gis fii ñaar ñoo xam ne dañuy bokk géew bi te duñ bëggante, duñ yéenante. Waaye sama digganteeg Sadbou daf maa yéene, bëgg ma, fonk ma, manit ma delloo ko cër boobu mu ma jox. Looloo waral suñu diggante, suñu ànd di dox ba tey jii te dara ñaawul. Bu amee fu mu jëm te def ma dara, damay dem ànd ak moom, wax dëgg Yàlla, di ko jàppale, te loolu yàqalu ma dara. Ndax sant naa Yàlla ci ànd bi ma ànd ak moom, maa ngi ci yëg naa ci sama bopp. Waaye teewul tey jii macha Allah am nañ suñu yëfi bopp, am nañ suñu groupe bopp, di ànd ak suñuy gaay, di dem di tagg yonent bi, wax dëgg Yàlla, te ñaawalul suñu diggante ak moom daal. Wax dëgg Yàlla lépp a ngi rafet.
Donc Sadbou ku baax ko mun lu muy def, ñu ngi koy nuyuwaale.
Bu baax la, macha Allah.
Bëggoon naa nga wax ñu bu fekkee da nga jot a def ay single, ñaata single nga def?
Def naa ñaari single. Ah waaw, clip naa ñaar yëpp.
Clip nga ko? Mi ngi daw, ñu ngi koy partagé ci télé yeeg yooyu noonu.
Waa ñu ngi koy partagé. Benn bi Busra naa laa ci way, muy mbégte. Beneen bi maa ngi ci way Serigne Fallou. Am na yeneen beneen album bu ma def, mais maa ngi ko teg à côté. Mooy
Est-ce que duñu dem si Serigne Fallou bi nga ñamoon ñu si tuuti wàccee plateau bi?
d'accord ba tey, amul benn problème. Serigne Fallou, Serigne Fallou nu doy, Serigne Fallou nu doy, yaay borom dindey,
Waaw waaw. Fallu Sëriñ Fallu ñu doy.
amoo moroom.
Sëriñ Fallu ñu doy yaay borom dinde.
Ah, Serigne Fallou, Serigne Fallou nu doy, Serigne Fallou nu doy, yaay borom dindey,
La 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 la. Fallu Sëriñ Fallu ñu doy.
amoo moroom.
Sëriñ Fallu ñu doy yaay borom dinde.
Loxo ca kaw Alaaji Fallu, Alaaji Fallu Mbàkke, Alaaji Fallu, wo yaa nu doy, Serigne Fallu nu doy, yaay borom dindey.
Mbàkke Mbàkke Fallu Mbàkke. La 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 la. Yaay borom dinde. Fallu Sëriñ Fallu ñu doy.
Bay Cheikh Abdou Karim Mbàkke
Mbàkke bala yaay borom dinde.
mooy bàyyi Serigne Cheikh Ummi, bàyyi Sëñ Afiya, bàyyi Sëñ Afiya, wo yaa nu doy, Serigne Fallu nu doy, yaay borom dindey,
Mbàkke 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 yaa nu doy waar. Borom dinde. Fallu Sëriñ Fallu ñu doy.
amoo morom, yaay borom dindey.
Mbàkke bala yaay borom dinde.
Tarkal la tubarfakal la, macha allah, yaram daw na yax des, waaye tamit sa awkat yi ah macha allah ñu ngi def seen liggéey, neex na trop.
Ndeysaan,
Donc nee naa leen ak Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam duma ci doyal benn yoon. Donc dañuy jàllaat ci beneen son Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam, nga taggal ma ko plateau bi wàcce.
jërëjëf soxna Mami. Kon xanaa dañuy ñëw ci jamaalu xalxulaahi rek, sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, ba tey baax na.
La ilaha illallah Mamadu e rasulillah jamaalu xalxulaa.
Waaw la ilaha illallah Muhammadu rasulillah jamano xalqullah.
La ilaha illallah Rabbi, la ilaha illallah Mamadu e rasulillah jamaalu xalxulaa.
La ilaha illallah La ilaha illallah Muhammadu
La La ilaha illallah Rasulillah Ya Rasulillah ya Habiballah Ya Rasulallah ya Habiballah Ya Rasulallah ya Habiballah Muhammadu Rasulullah boo ñëwul mu ñëw jamaalu xalqullah.
jamano xalqullah. Ya Habiballah. Ya Habiballah. Ya Habiballah. La ilaha illallah.
La ilaha illallah Rasulallah. Al Mustafa may gi la Yàlla may du ko may mindeef.
May winde
May gi la Yàlla may du ko may mindeef.
ko jomine
Tar bi la Yàlla jox du ko jox mindeef.
Du ko may minde.
Akrama xalxula boo ñëwul mu ñëw jamaalu xalxula.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Rasulullah.
La ilaha illallah. Xare Badar daan xayrul anbiya.
Xayrul anbiya.
Xare Xandaq daan xayrul anbiya.
Xayrul anbiya.
Xare si sabaan bàyyi Fatima.
Anbiya.
Xare xaynu xaan bàyyi Zeynabu.
Xayrul anbiya.
Man danaa la way ba dee boo ñëwul mu ñëw jamaalu xalxullah.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah Rasulallah jamaalu xalxullah.
Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ku ñu bind yaa tax, ku ñu bind yaa gën. Donc voilà, damay am kontante ak mbégte rek bokk ak yéen émission bi nga xamante ne tarkal la. Donc ñu bëggoon xam say projet.
Jërëjëf soxna Mami, projet yi nag macha allah moom mooy ñi ngi ci yoon wi te tepp-tepp moo gën yuret, loolu la Sëriñ Fallou radiyallahu taala anhu daan wax. Ñu ngi góorgóorlu daal di liggéey, li ñu war a def lépp ñu ngi ci studio yi di fent suñuy way, di bind, di denc, ndax kuy toog xaaju guddi bu nit ñi di nelaw nga yor sa kaye di fent di bind, kooku am nga foo teg sa bët. Li ci des nag mooy Yàlla mooy àggale, jaam bi sabablu rek nga mën ak teg sa tànk fi nga ko war a teg ci li nga bëgg. Li ci des nag ñu ngi ñaan suñu borom àggale ko. Ñuy dëgmal nag bis bu rëy di Théâtre National Daniel Sorano, incha allahu rabbi. Xam naa bu gënee jege rek dinañ ci gën a waxtaan bu soobee Yàlla, di wax soppe yëpp daal ñu xaar ñu foofu. Ñu ngi ci album yi, ñu ngi ci single yi, incha allahu rabbi, li ci kanam rawuli bat.
Incha allah dañ leen di bàyyi ngeen tàggatoo parce que temps bi xoj nañu.
Waaw, kon noonu lañ koy waxaate rek comme nin commencé woon. Ñu ngi ziar bu baax ñi caméraman yi, wax dëgg si Yàlla li ñuy def ñu bëgg ko lool, am ci Pastef lool. Leen di ñaan lu baax, di ñaanal sunu soxna su baax si ñu toogal ci jataay bi. Dañ leen koy ñaanal Cheikh Issa Mbaye, di ñaanal sëñ Maawa. Waaye leen wax ni ñun moom ay ndaw lañ yoo xam te bi yeneen bi rek leen dëgmal, yeneen bi rek leen bëgg, moom rek la ñu yaakaar te moom rek leen gis, gisuñu keneen ku dul moom. Yaakaar naa buñ koy tagg, yaakaar naa beneen melokaan la ñuy nekk te ay tuut tànk lañ. Loolu lépp nag ñu ngi ko jëlee ci suñu jëriñ Cheikh Issa Mbaye mi nga xam te bii ni bu nekkul woon ci lu dul yonent bi, yaakaar naa ni am nañ fullay dañ ko fi weesu. Kon liñ ko fekk rek ci lañ koy mën a ànd ak moom. Kon ñaan Yàlla yoon wi dem ci siraatal mustaqim. Jërë ngeen jëf.
Ah jërëjëf, comme ni ko sëñ Jili waxee rek, dañuy santaat Yàlla bu baax di julli ci yonent bi. Waaw, di ñaanal Issa Mbaye. Man moom Yàlla def dafa def man mënuma wax ndaxte c'est la première fois ma ñëw émission def télé. Waaw, di ñaanal Cheikh Issa Mbaye bu baax, Yàlla bàyyi ko suñ kanam. Di leen ñaanal yéen tamit seen télé bi mu dem ba romb yeneen télé yi, ñu dégg leen foofu ci kaw. Waaw, di ñaanal Serif Aya, xalifa général des Xaadir, Yàlla bàyyi ko suñu kanam. Waaw, di nuyu sama wasila, sama sëriñ Cheikh Fadal Seck, dëkk Ngourane Pey, di sëtu Cheikh Déthialaw Seck, di ko ziar bu baax a baax. Waaw, di wax ni dañuy wàccee kàddu yi foofu rek, di ñaanal sama xarit, sama lépp muy Cheikh Issa mi. Wax dëgg Yàlla, mooy kon mu ko waxee rek, moom nu ñu mel Yàlla ak moom la. Waaw, buñ demee bay tagg Seydina Muhammad, Yàlla ak moom la, ndax fa ñu fekkoon doy na waar. Waaw, doy na waar trop, waaye nag sant Yàlla ba ñu ko gisee, ndaxte yaakaar naa comme ni ko Jili waxee rek, bu doon mi ngi woon ci leneen rek duñ xamanteeg moom, waaye deful loolu. Gis na ñu nekk ay ndaw mën a woy yonent bi, mu woo ñu si ruq di wax ak ñun ba léegi ay magi jëmm lañ, mais ba léegi ni day wax ak ñun ci dëgg. Waaw, di ko ñaanal Yàlla bàyyi ko suñu kanam, moo xam lu mu bëgg ci yonent bi Yàlla defal ko ko.
Man moom li ma koy wax à chaque fois, nee naa ko man damay ànd ak yow ba keroog may sàngoo suuf. Waaw, ndaxte dama loolu dama ko gis si moom mu koy def. Waaw, di wax di wàcce kàddu foofu di wax jërëjëf.
Merci beaucoup. Donc ñu bàyyi la nga def sa mot de la fin, nga tàggatoo, ñu continuer ci tàgg yonent.
Waaw, santaat Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal tamit sama wasila Sëriñ Basiru Mbàkke mu Sëriñ Abdou Xafoor Mbàkke, mu yàgg fi lool te ànd ak wér ci barke Sëñ Touba. Di la sant yow it soxna Mami, di la gërëm ndax lii rafet na trop. Di la ñaanal Yàlla, Yàlla na la Yàlla taxaw ci daraja yonent bi. Di ñaanal waa Jarak Vision, suñ borom jàppale leen bu baax. Télé bi Yàlla na ko Yàlla yëkkati ba ca kaw, ba mu doon ay télé yu mag yu àdduna bi di suivre ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Jërëjëf.
Donc damay soppi émission bi daal koy def bëre. Gannaaw ba ma sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maa ngi sant sama ñaari waajur bu baax, di sant Pape Birahim sama xarit xol boobu, Pape Moussa Sonko, Serigne Modou Diouf, bàyyiwuma kenn, sama waa kër maam, sama xarit yi. Donc may santaale sama caméraman yu ñaawul yi nga xamante ne saa su ne may jàkkaarloog ñoom di def émission, damay gën a am inspiration. Donc dañuy ñëw ci woyu Mouhamed Mbaye, man kooku damay faj nga woy woyam daal koy tëjee ba beneen yoon ci seen émission suñu artiste.
Incha Allah.
Ka tëdd ca Madina tey jii nu di la way man.
Yonen.
Yaa balxaa simi bim ni asaawo yonen baa leen gën. Kayfa talxaa ruqiyaka lanbiyaawu yaa sama an mata walada samaaw lam yusaawuka fil ulaaka wa qad xaa yonen baa leen gën. Lasanan min ko dunu ya samaaw waaja ca Madina wo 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 yonen am naa ngi man xol baa ngi nii, ruugaa ngi nii, jëmm jaa ngi nii, baat yaa ko moom Seydina Muhammad.
Yonen. Sallallahu alayhi wa sallam.
Busri nee na kayfa talxaa ruqiyaka al anbiyaa waaw ya sama an matawallada samaaw lam yusaawuka fil ulaaka wa qad qaa lasanan min ko dunu wa sanaaw yonent Yàlla Muhammad.
Ci moom.
Innama ma innama yaa neexa way.
Ci moom.
Innama masalun sifaati lika linna si kama masalun nujumul almaaw sang ba ca Madina anta misbaaw kul fadin famatas duri ila adawika la duwaaw Seydina Muhammad laka zaatul ulumi min aalimil aybi joojawaay wa min Ali adama al asmaa lam tazal fi damairi kawni tutaaro Mamadou Lamine laka al ummaatu wal abaa
Ndeysaan. Yaa neex a way. Baawo.
ma madat fadratin min rusul ilah basarat qawma bika al anbiyaa katabaha bika usuli wa tasma'u bika aliya wa bada aliyaa wa bada lil wujudi minka karimun min karimin aba'ul kuramaaw nasabu tasabu ula bil ula yonnen qaladатha nujumal jawzaaw habaza hiqdin suudatin wa faqaarin anta fi yatimati lasmaaw wa muhayyan ka samsi min ka mudiyan asfarat anu laylatul qarrar.
Ndeysaan. Anbiyaaw.
Salaatu wasalaam ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam.